Sa adversaire.
Ak kan?
Ak Bou Siteu, Koña 2, Ousseynou Laye, waaw.
Ah, bu Ah waaw, sa plateau kon bàyyi ñu nuyoo ñu nekk sa plateau rek.
Waaw.
Ousseynou Laye, Koña 2 ak bu. Bu moom bu ñuy jëlee di combat dañ koy tàgg parce que ambisca lañ bay mu dóor ma ko, parce que nee na moom ambisca moom bu nee na ma bokk yow ambisca laa lay dóor te léegi dama koy sóoraale. Moo tax léegi bu may def dara rek daa ko tàggu quoi. Di ko nuyu nag, di nuyu tamit Koña 2, yow di la nuyu, di nuyu waa Lutte TV. Di nuyu sama adversaire boobu, sama mbokku bool bool boobu Mor.
Waaw.
Maa ngi koy gis ci télé yi muy ratatat mel ni métti di wax rek.
I
Waaye yooyu moom saa yi da ci doog a jaar, moo tax am na yoo xam ne doo ci nekk.
Nee na mi ngi ne gis ngay ratatati di wax rek. Mais de nee na de yow yaa ak moom du ngeen bëri une minute mu sëq la sànni ci àll ba.
Waaw, xam nga tey, xam nga ñàkk nekk ci palmarès wala nga nekk ñàkk nekk ci dynamique, benn dynamique bi dina tax ku la war a yeb yeb la, ku warut a yeb yeb la. Parce que tamit champion moom boo ko nekkee ba pare rek nekk nga ko quoi. Mais continuité bi nag léegi mooy xaw a, parce que tamit pakk-pakk yi day bari, day def forme yeeg yenn détails yi. Lu ci ñëw rek fekkee koo xam ne moom comprendre la rek, bu la ci fekk see rek dina jàpp ne noonu nga mel. Mais moom bu tëddee bu guddi, bu tëddee bu guddi, moom bu dara xewul mu tëdd bu guddi, ñu wax ko ne ko guy gi, barke Seexu Tijaan laa lay wax nii, bu doon combat bu muy jël dina ko waajal, dina ko seetlu.
Laa ilaaha illallah.
Te man bu ma tëddoon bu guddi, lu guddul sax moom, boo nee ma diw, yàlla xam na ni bu fekkee damay jël avance, su ma ko namee dem sëriñ ne ko xoolal ma, su ma ko bëree moom yàlla ma dóor ma daanu.
Waaw. Waaw.
Kon bokkuñu. Dafa am loo xam nag nit ki moom bu fa tolloo tolluwaayam la rek. Waaye cëfër cëfër ji bokkul, sañ-sañ bi bokkul, succès bi bokkul, bëgg-bëgg bi bokkul, ñeme gi bokkul, laaw yi bokkul. Maa ngi koy dégg lu ne muy wax. Ay laaw laa.
Moom kay wax na fii lu ne li dama xaaral ma jox ba xam dana ko ñeme waxaat. Mor amul nuyoo, guy gi nee na li nga tegal fii micro bi.
Waaw, kii yow man maa ko mën.
Waaw, wax ko maa la man amul.
Kii li ma la wax rek, maa ko mën aller retour. Jamono ji ñu toll nii.
Wax ko, wax ko, mi ngi lay dégg.
Non, jamono ji ñu toll guy gi yow laa wax.
Waaw Mor, waaw, maa ngi nuyu bu baax.
Maa la mën, maa la ëpp doole.
Waaw, xam nga.
Ba ngay bëreeg samay mag naa leen maa leen mën, maa la ëpp doole.
Non, xam nga yooyu
Man boobu fii laa toll nag, jamono jooju fii laa toll.
xam nga yooyu tey mi ngi sunu ginnaaw, xam nga nekk sunu kanam. Man nekkuma fi tey naan la du ma bëree yow, dinaa bëree, mais dama ne la bis bu la promoteur seetsee yow, dama la ko yombalal. Amoon ngor goo xam ne nii di nga taxaw yombalal ko combat bi. Bul wax ci suuf ci lii, dem ci kaw wax la lee. Beneen bi non, da ngay déglu, xam nga
Barke sëñ nan sa sëriñ bis cene ba barke seexul.
xoolal, wax waatal loo gëm, dugal ci say détails. Xam nga li ma la wax?
Waa léegi promoteur baa ngi nii kay, promoteur baa ngi nii, dama la ko gën a yombalal.
Non, non, déglu, déglu, Non, da ngay déglu Mor. Man je respecte beaucoup parce que tamit li tax ma respecté la dafa am loo xam ne dama la foo bëgg yow, parce que man du n'importe qui ni laay waxal comme nii. Xam nga lii mosoo ko gis ma koy wax nit wala nit di toog di wax may wax.
Mais combat bi dafa war a taxaw.
Mais comme que yow tey am nga loo sañ-sañ toog ci télé bi di ratatatet wala ci fuñ la laaj nga ne guy gi une minute, guy gi maa ko mën, guy gi dama koy damm. Xam nga am na loo xam ne bu ma la ci fekki suul wala wax la nga dégg, du tax yow nga xam yow yaay kan. Xam nga sax yaay kan, mais nga gën a xam yaay kan.
Jarul jarul di wàññee, jarul di wàññee de, ragal waxook ragal.
Waxoo déglu ma, déglu ma, déglu ma.
Kii
Gis nga nit góor buy wax ak góor jekki ba góor di wax ak góor jekki-jekki naan man du ma ragal, du ma tàppale, war na
Guy gi lay waaxu de. Baax na.
kii Lamine, kii Lamine maa ko mën fi mu ne, moo ngi tëdd ci lalam bu nooy fii ne maa ko mën, kii maa ko mën.
xoolal boppam. Waa mais Mor, bu ma tëdd sama lal Mor, fu ma tëdd?
Ah, kon mooy noonu, kon maa la mën.
Waa non, da defal ndànk, fu may tëdd Mor?
Man awma lal bu nooy, amaguma lal bu nooy.
Man fi mu toll nii, man fi mu toll nii, non, non, yàlla nga am lal bu nooy, parce que mbër noobul la.
Amin waaye.
Li ma yéene suma bopp tey, takk bee bi di dem fu ne di ñëw, nekk ci bonne condition, loolu laa la yéene la ba nga am lu ko am lu ko raw,
Amin, amin, amin,
Ajal micro bi tuuti, ajal, waaw.
parce que duñ ay noonu, ay adversaire lañ, mais tamit faaw ma dudd boo xam ni day xam ni kii kat li mu nekk nii, wax dëgg yàlla sant na ci boppam, mooy dama am jaar-jaar.
amin.
Jaar-jaar bu Siteu moom xam na li may wax. Man tëdd naa ci ay drapeau laa doon tëdd, ci ay mbas basang ak lépp. Mais boo demee tey ba xam ni tey def nga say palmarès, war ngaa war ni kat carrément lii laa def, lii laa def, lii laa def. Mais doo dëkkee rek jàppee sa bopp benn genre dof boobu, loolu kenn du ko. Tey Mor moom ak Mor bi bëre tey, ça fait deux. Tey dina sol jesneer, dina sol t-shirt, dina sol nangam, bokkut ak Mor ba takk fas yi, takk xaaw yi, nangam nangam, bañ a wan mag ñi nekkul dof.
Non, tey moom dama sañse, tey moom lii, tey moom jasneer laa sol, dama sañse de.
Non, waxuñu waxi sañse.
Waaw, kon samay wax noonu dëggal naa ko. Xam nga duñ ay noonu, mais nit ki tamit du ay noonu,
Ma ni guy gi, guy gi waxi sañse waxuñu ko fii.
Nee ko promoteur baa ngi nii.
mais dafa am nit koo xam.
Guy gi Waxi sañse waxuñu ko fi, xam nga lu ñu wax. Booy bi bu fekkee ñëw tamit ñeme nga ko wax ko combat bi promoteur yi tëgg ko.
Mor Lamine.
Waaw.
Xam man tëdd naa ba pare te man boobu mooy dama lay wax fulla, man du ma nekk di waxoon dama ne la moo topp ci télé yi fu ne naan guy gi dama koy damm ak maa ko mën maa ko ëpp doole, boo ko xool waxu ko.
Laaj ko yaa ko.
Yow maa lépp doole kay. Man maa la mën, maa lépp doole.
Waa defal naa man.
Loolu moom du ma ci, loolu du may sikki sàkk, du ma sax sikki sàkka.
Waa léegi yow bu la promoteur seetsee
Promoteur baa ngi nii, promoteur baa ngi nii.
waa léegi bu la promoteur seetsee dimbale ma nga yombal ko combat.
Léegi kay man kay combat bi, dégg nga li may wax, nee naa la man tàgguwuma saay mbokk. Combat baa ngi nii, man kay yombalal naa la ko, tàgguwuma saay mbokk. Moom léegi moom.
Waa léegi man samay ménager Jili Wàdd la. Su ko promoteur seetsee baat ak tontu la, parce que yow li la metti nee nga comme que damaa doon indi Diop de jàppale ko, man dégg naa sa wax boobu noonu.
Waaw.
Te yow foofu def nga erreur. Diop de suma rakk la, ñoo bokk benn koñ. Bu doon bëri bëri suba tamit ku dul dëkk te du bëri ku dëkk Géejawaay, dama koy jël ëmb ko yóbbu ko ñaane yàlla may ko ndam, ndax moo ma ko wan. Parce que man tamit du ma sakk sakk jëf. Yow nag comme que yàlla dimbali na ba loolu def la métti ba métti la métti la, doo ko fajee noonu. Faj gi mooy da ngay fexe yow boo jëlee combat bi nga ne guy gi mii kat lii moo ma méttiwoon ci moom, nii laa koy def. Parce que sa mag
Bàyyil bàyyil ba waxee nga ne boo jëlee combat bi moom incha allah du man du tàgge si man.
mais xam nga sa mag dama ko dóor 37 coups.
Yow 47 coups laa lay dóor yow.
Mor man sama combat yow bu doon dafa taxaw te dañu am pakk boo xam dañ koy signé, kenn du jàppante. Xam nga da ngay laaw, damay laaw. Neel waaw.
Billaahi wallahi bu la neexee, billaahi wallahi bu la neexee songo du am. Lii tey la xamoo télé ñoo ngi may seetaan. Bu la neexee man ak yow sama diggante yow song du ci am.
Diis loxo. Waaw, ku ci gën a diis loxo yàlla yàlla may ndam.
Sa loxo diisatul de.
Sama loxo.
Sa loxo diisatul.
Mor, man bu ma tëddee di nelaw damay am doole.
Non, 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 tëdd di nelaw am doole loolu amatut.
Barki Seydina Mohamed, Mor, man je suis naturel, bu ma tëddee di nelaw damay am doole, Mor. Man je suis naturel.
Non, tëdd di nelaw non, grand bi dama man dama bëgg maanaam nga liggéey nga xamante bu jour ba da ngay sumeku ñëpp ne ah cam guy gi li mu andi.
Non, ay liggéeyal moom yow nekkal ci li nga nekk rek. Yow bu ma ne liggéeyal, bu ma ne jëlal, comme que yaa ngi topp télé yi di ratatatata mel ni mété assumé ko rek. Yow bul nekk naan ma liggéeyal dafa nangam yow daal saa
Dinaa la dóor si put de, ni nga dóore samay mag si put laa lay dóor si put yow.
Non, sa yow sa 37 coups ci faar laa ko dóor, dóor ma ko ci put, parce que boobu waaw ci faar laa ko dóor. Man dóor ma ko ci put, njaaxum laa dóor ci put, gémmiñ gi xonq ma yenn ko dóor ci suuf mu dem.
Day xuuxalaate rek.
Ah non, yow Mor xam nga ne man sama
Léegi taxaw ma jox la Lamine, wax ji jarut muy bari, xaaral ma jox la Lamine, combat bi ke day taxaw incha allah.
Na combat bi taxaw rek. Waaw, na combat bi taxaw rek guy gi.
Man su may ñibbi nii sax mën naa yóbbaale avance boo neexee.
Promoteur bu pare pour tëgg ko léegi dina ko wax léegi incha allahu rabbi, ndax am nañ promoteur bu ñu dalal fii.
Lamine.
Waaw.
Sama ménage léegi noonu jili mi ngi lay seetaan, man amoo problème boobu noonu, parce que tamit xam nga tamit grand contre petit, nekkuma fi tey naan Mor jaar na def na lii deful lii, man duma ko wax.
Xam naa jili naa ko woo.
Mais xam nga li ma gën a man remarqué te li ma gën a touché mooy yëpp gi ma yeb ba fu mu toog naan dama koy damm wala une minute.
Waaw. Ah, yab na la de. Ah, ne moom kay moom sànq nee na ci put la lay dóor sax.
Yëpp googu man yaa ko jël arène nationale muy wax kenn muy wax.
Kay.
Yab gi du dara, yab gi de mooy maanaam dama koo mën. Fi ma tollu jamono ji dama koo mën laa la wax.
Ah, mi ngoog. Waaw kay yoo xam
Man su ma duggoon tey saal nii tey, su
Maa la mën.
waaw.
ma duggoon tey saal nii tey, man li ma yëkkati xaaj xaaj bar bu ko yëkkatee day dog wala mu dee.
Barke Serigne Touba liggéey li ma yëkkati jamono ji boo ko yëkkatee dog.
Déggoo ma de, day dee wala mu dog.
Billaahi wallaahi xasim laa liggéey li may yëkkati laa la wax.
Lamine,
Li ma yëkkati boo ko yëkkatee dog yow.
Lamine, Lamine,
Wuyul moor ba pare.
Gis nga guy gi, gis nga guy gi bii si photo bi doonatul guy gi mii.
Lamine, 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 li yëpp xeetu yab la rek, benn bennal bii
Waaw.
Waaye maa la mën, maa la mën, du xeetu yab, maa la mën. Promoteur a ngi nii. Bu subaa jàmm combat yi bu ko neexee na ko taxawal.
Andi ma laaj ko.
Waaw.
Combat bi guy gi.
Ah
Ba léegi problème xaalis mbaa du ko dëgëral yéen ñaar ñëpp seen côté.
non Lamine, xanaa déggoo li ma la wax.
Waaw.
Man xam naa fi ma jógee, xam naa li ma bëree, xam naa sama ménager na wax ak moom, loolu amul problème.
Waaw. Waaw.
Man loolu du ma wax sama combat, mais moom man bi may bëri samay morom, samay mag.
Barke Sëñ Touba la giñal. Lu yomb ci man lay doon. Loolu lu yomb ci man lay doon.
Combat bi wala bi xaalis bi.
Su ma génnee fi naa ko woo.
Man na la nee naa la bu la neexee xaalis bi laa la wax lu yomb ci man lay doon laa la wax.
Nee na combat bi du yàqoo ci moom ci côté xaalis.
Man maa bëgg a bëreeg moom.
Lamine, Lamine,
Waaw.
Lamine, su ma génnee woo Jili Wade, yor naa numéro Jili
Lamine,
Waaw.
Wade.
Lamine, bi
Man maa bëgg a bëreeg
Waaw.
may bëri samay mag
moom.
Waaw.
damaa dagg sama xaalis, dagg dagg pour mën a bëri ak ñoom, bëgg a bëri ak ñoom.
Waaw. Waaw.
Waaw, loolu rek laa koy tontu.
Non, nee na moom combat bi du yàqoo moom ci xaalis. Mor nee na combat bi moom bu dee xaalis rek du yàqoo ci moom.
Kon jeex na, boo coupé
Moom lay xalaat muy wax prix bu cher.
Waaw,
Man yow laay xalaat ngay wax prix bu cher.
wul sama
Jeex na.
jeex na.
na raisonnable rek.
Kontaan naa ci yow.
Maa ngi jégalu nag ci yenn détail bu fekkee wax na.
Jërëjëf, am na solo, am na solo, am na solo, am na solo.
Jégal nañ la bu wér, jégal nañ la bu wér a wér wér.
Combat bi dafa war a taxaw, amul solo, amul solo, amul benn muskila.
Combat bi war na.
Moom bu ko neexee moom, billaahi wallaahi du yàqoo ci man.
Yaa ngi déclaré guerre guy gi de, defal attention de.
Te guy gi maa ko mën waaye.
Day sëq di sànni de.
Sëq di sànni Lamine, Lamine maanaam ki ngay sëq di sànni xale bu ndaw di liggéey.
Lamine, guy gi nappe la doon.
Nappee lan?
Gane.
Waaw, mais bu Siteu doo wax ak ñaari ñii.
Ah. Guy gi Guy gi moo ko Ada Fass.
Engagé na de.
Non, loolu lamb ju neex la, Lamine.
Ah.
Moo ko Ada Fass dafa wax ba ma tiit, ba ma yaakaar guy gi day rey Ada Fass fii laa koy.
Promoteur bi lay bañ mu wax ay waxam dali daw de, waaye bu ñëwee ci man yomb.
Su ma génnee dinaa woo Père Djili de, mooy ménager am, dinaa raisonnable.
Boo génnee woo Boo génnee wool Père Sewru Fall.
Wala.